عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.
Sëñ Fallou, ba tey rek ñu des ci waxtaan bi, ndax sëriñ bi xaside yi def na effet boo xamante ne foo ko natt wees na ko. Wante moom dégg ni mu ne mu jëm jamono sama xaside yi dana mel ni surnaalu tubaab, te day mel ne agsi nañ si, ndax bu njëkk ba soo bëggaan benn tuux fatu wala benn sindiir yi di nga dox dëkk ak dëkk, te danga koy am si anam bi nga xamante ne jaayante dëgg moo la koy may. Wante léegi xaside yi soo ko bëggee mën nga xam sur le digital, wala mun nga dem même pas benn boutique 10 mètres am ko. Te sëñ bi waxoon na boobaa baatin bi danaa ko yoral sama bopp. Loolu noonu lañ si mën a andi ak yaatal si wax jooju, waxu sëñ bi.
Waaw, loolu lu am solo la, ndax day ñëw rek ci alxuraan. Li may wax, sëriñ bi moo doon yonent bi di xaddiim rasulillah alayhi salaatu. Alxuraan noonu la mel. Damay njëkk ci alxuraan rek. Xam nga alxuraan, ku ne xam na ni ndeyu téere yi bi ñu ko indee toxalee ci alwa bi, Jibril da koy jël mu jaati xalima ba day am ay étape di ko lugg.
mooy
Alayhi salaatu wasalaam, ku ne dégg na ni bu benn aaya daan wàcc mu toog ci gileem, gileem gi day wàcc ndax day diis. Seydina Aliou nee na bu la tegaan tànk, sa tànk mën na cee damm ndax diisaay leer ga.
ci Yàlla,
Kon lay alxuraan ak téere bi du benn. Ndax ma jox la ci misaal, boo demee ci suratu Hashri, sunu borom daan law anzalna hazal quran ala jabalin la raytu xaashian mutasidan min xashyatillahi wa tilka amsalu nadribuha linnaas la'allahum yatafakkarun wallahu lazi la ilaha illa huwa alimul xaybi wa shahadati wa rahmaanu rahim, ainsi de suite ila axiril aya. Boobu sax xorom la, am na tàmbali aaya boobu moom la tëggee tàmbali ik fi nii.
Foofu dinañ fa ñëw léegi.
Dinañ fa ñëw. Mi ngi naan de leen méditer ci sama alxuraan ji, ndax bu ma ko tegoon ci montagne da koy xar. Léegi sunu téere yi ñu yor ñun, demal nga teg ko ci montagne ba xam dina ko xar. Mën nga ko teg ci mbote sax muy dox di dem. Kon ndekete leer ga moo koy téyal boppam. Bokkul ak littérature bi. Li ñu naan la parcimonie du Coran et la quintessence du Coran. Mbóot ma ak bind ba. Xasida nag noonu la. Xasida sëriñ bi moo yoral boppam mbóot gi. Ndax mës na ko wax sëñ Massamba ni ko xanaa xamu leen sama yàpp yaram laa dagg def ko ci biir xasida, moom laa leen jox. Kon du ko wasaare noonu.
Déedéet.
Ku am pas-pas rek yaay jot ci yàpp yaram ba. Moo tax ma lay wax sànq, ku ko fonkoon. Ndax nit mën na ko bañ a fonk, du jot ca mbóot ya. Nit du ko jàng teg ko néegam di ko piis di jot ca mbóot ya. Keem sax ku ko ëbbi jot ca leere mook alxuraan, ndax nga jàng sax di nga am ci aaye, waaye pour nga jot ci mbóot ya dëgg. Moo tax baabul muridina kanzul maqaamat rijaal daan na wax ni ah doom, jigéen ñi bu ñu bëggee firi seen létt yi lu ñu ut, ñu ni ko ràbb. Mu ne waa Yàlla boo bëggee firi ay waxam, comme jigéen ñi dañuy ut ràbb, Yàlla ay waxam du noonu de. Rabb ban rabb ngay ut? Rabbu samawaati wal ard. Nee na faw nga xam Yàlla mën a firi alxuraan. Doo tëb rek di ko firi nii, mën nga firi langue bi nag, waaye dajoo dayo ga.
Dëgg la.
Kon alxasida aussi noonu la mel. Moo tax mu ni mujj jamono dina mel ni këyit journal, ku ko fonkul xëy na ma téye ko. Ndax man lu sell moo egsi ci man. Te sell mooy jëf te Yàlla tax. Bul ngistal, bul ni sax damay durus ndax ñu woowee ma tur bii, wala boo toogee ci mbooloo pour ëbbi wala ci déedéet. Ci mën nga wéet sax di ngistal, maanaam wéet pour di durus, boo déggee ni nit a ngi lay seet si rek ngay wéet wéet la, bu ñëwee nga gis pour nit xam ne da nga koy déedéet.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw, Cheikh Ibra nee na xam nga luy sellal. Sëñ Tuubaa ko wax sax, mooy Cheikh Ibra nee na jëf te Yàlla tax. Bul ci fas. Sëñ Basiir da doon wax ni ci Minanul Baax Xaddim, fasub sëñ Tuubaa ëpp na nga ciy tegaat dara, ndax ay ñaan la ba pare. Sëñ Tuubaa kilifa gu toll ni moom du ñaan nga ciy tegaat dara. Moo tax xasida ak wakkaana xaqan alaynaa nasrul nga xam ni dañ koy tuddee faatiha xasida yi. Sëñ Basiiru, sëñ Abdou Khadre, dégg naa boo ko nuyoon di ko balaa ngay wax danaan wakkaana nga, wakkaana nga.
Ndeysaan.
Soo ko wakkaanul demal wakkaana.
Ndeysaan.
Mooy faatiha ni muy taxawee ci julli mënta ñàkk.
Te wakkaana say moom mooy lugg aalu xasida yenn xasida boo ko jàngee.
kay day Équilibré. Xasida gu doy waar nga ndax mi ngi ko bindee gànnaar. Ñu ne xasida xar baax la, sëñ Basiroo ko wax. Ndax nee nañ jamono yi mbas la woon, comme jamono yu mel nii rek. Ñii dem ci bàmmeelu awliyaay ku ne ñaan. Bi ñu géntee nag ni ko demal ci seen gan googu nga xam ne mooy liggéeykat yonent bi, moo yor solution bi. Ci lañ ñëw ni siyaare sëriñ bi ni ko Muhammadu Rasulullah moo ñu tegtal rek mu ne ci àll. Xam nga moom daa bëgg Muhammadu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Dégg nga taarix boobu kooku doon jaay ressort, mu ne ko looy jaay, mu ne ko ressort, mu ne ko jaay ma lépp. Ndax tur bi day niroog rasul. Ressort yi ñuy def ci lal yeeg yëf yi. Nee na bi ñu ñëwee rek mu génne xasida gi jox leen ko, ñun waa ñun kii dañ koo laaj da koo bind ci saa si wala ko dencoon, wala da ko dencoon. Moo tax ñu tuddee ko xasida xotti baax. Miracle.
Xasida xotti baax.
Waaw, moo tax am na sax, am na ñu ni xasida googu sëñ bi bind ko.
Kun fa yakun la utiliser. Te bëggul woon di utiliser kun. Xam nga neen yaquudu li kun fa yakun aaji Min ka bilaa yàqdin wala taaji.
Kun fa yakun xaaji.
Soo ko waxee ko amul xamul Yàlla dana non, Yàlla moom kun fa du ko joxe. Seydina Aliou nee na suñu borom ba mu sàkkulee ak ba mu sàkkee ñoo yem ci moom, wàññi ko dara. Dégg nga ma, li mu génn ci moom mooy nuuru Muhammadiya sàkk ci mbindeef yi. Ba tey yokk ko wàññi ko, kon bu la joxee kun wàññil dara ci kunam gi. Nit foofu ñu dégg ay.
Dëgg la.
Moo tax mu ni yàqudu li kun fa yakun ay, gis nga ñoddil na ma kun fa yakun. Moo tax am na ñu ni xasida googu boo ko teewloo xam ne xasida kun la, dafa ni kun fa yakun rek wakaana wàcc. Am na ñu ne wakaana àqan 150 bayit yëpp lañ defarandoo ci lawul maxfuus mu wàcc. Moo tax mu ni asalu kawnati xasida xaari xatan li aadatin mufida. Dégg nga?
Dégg naa.
Asalu kawnati xasida, sama mbind mi def ko muy xasida gu xotti baax, lu raw karaama. Kon mi ngi sous-entendre que kun la utiliser. Moo tax xasida gu yéeme la, xëy na du thème bi, waaye xasida goo xam ni.
Wan parenthèse mënu see ñàkk te xam Te xam nga thème bi mooy karaamati.
Waaw, mënu cee ñàkk. Waaw, karaamati, waaw, boo ci jël rek muy Mënu cee ñàkk.
moo tax yii moom mënu see ñàkk.
Déggoo mu neen yaa man jàlla haasi xurufa ridaaka wa ridaa rasulaka alayhi salaatu wasalaam wa furxati jamil mumina wal muminaat. Defal sama xasida gi bind bi.
Wa jamil muslimina wal muslimaat.
Waaw, muy jidluti jigéen ñi ak jigéen ñi. Xuruuf di ridaaka wa ridaa rasulaka. Ndeke wakaana ngërëmal Yàlla la ak ngërëmal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa man xaala wakaana xaqan alaynaa nasrul. Est-ce que xam nga ni daggutu aaya bu nekk ci soratu Ruum, alif lam mim xulibatu Ruum, les Byzantins. Sunu borom dafa wax ni yéen naa leen ay yonent, defal leen ay tawféex. Léegi nag man jot na ma ñëwal sama bopp ci waxin. Sama ndimbal maa ko indi sama bopp. Sa dëgg-dëgg. Mu indi leen sama ndimbal. Moo tax mu indi leen ndimbal naar yi bi ñu ko joxee. Indi laa leen ñu ndimbal ñun mi ko fi bàyyil.
Est-ce que
Daggitu aaya.
Muhammadin Rasulillahi alayhi xayru salawatullahi summa alayhim liyahab imana xataab al-islaam wal ihsaan bi hurmati siddiqi wal faaruqi judliya bil ixlaasi wa tawfiq.